Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yëpp, noo ngi nuyu ñëpp ci turu Cheikh Mamadou Mountakha, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Jataay bi itam li ko waral mooy na mu daan demee rek. Sëriñ bi bokk mi yi mu àndal liggéey bi, waxtu wu amee lu mu leen war a defloo ci liggéey bi, da leen koy defloo, ñoom it dañ koy def defee nu rafet ngir sawar ca ak bëgg ànd ak moom liggéey bi ak yéene ko ndam. Loolu moo tax ñu toogaat nii ci sëriñ Maam Mor moom sëriñ Fàdilu. Sëriñ bi yónni ko ay kàddu yoo xam dafa jëm ci bokki jullit yi, rawatina bokki Sénégalais yi nga xam ne liggéey ci tool yi day seen wàll, mu bëgg leen a jox ndigalu tàmbali tool yi. Sëñ Maam Mor nag bokk na jëwriñ yi nga xam ne sëñ bi da koy liggéeyloo ci liggéey bi, te lu mu ko ci defloo da koy def ak yéene ak Pastef, rafetal ko, matal ko sëkk. Loolu moo tax sëñ bi yónni ko ngeen mu jotliwaat ay kàddoom, jotliwaat ndigalam. Kon ñëpp bokk ko déglu te parce que yéene jafe incha allah.
Bokki jullit yi ñuy jàkkaarlool, bokki taalibe yëpp, noo ngi jéggulu di jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci ku tedd ki Seex Ahmadul Muntaqa, al xalifatul am li tariqatil muridiyya, moo fi moo boole ak sëriñ Seex moom sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Muntaxa Mbakke moom sëriñ Maam Mor Pakala, ngir niñ ko defee woon daaw ci waxtu wii ñu doxewaat ko nañ ko doxe woon. Te moo di daaw waxtu wii daa tombe woon ak ñu war a doon a joxe njàngum alxuraan mi ci weeru rajab ba, mu tombe woon ak waxtu wi mu waroon a soññee liggéeyub tool yi. Mu ni woon kon ginnaaw daf may wooteloo njàngum alxuraan mi, na ca boole, nañ ca boolewaale woote waale ñu tàmbali liggéeyub tool yi. Moo waral ren jii bi nga xam ne xaw nañu am ab sore tuuti, mu wax ne dafa bëgg ñu wax ko nañ ko waxee woon daaw. Mu xamle ni ginnaaw bu mu nuyoo bokki jullit yi, nuyu bokki taalibe yi, sant leen, gërëm leen ci ndigal li nga xam ne mi weesu na te yëpp ñu jëfe ko nam ko bëggee. Mi ngi leen di ñaanal, di ñaanal taalibe yi tawféex ak taysiir, di sant bokki jullitam yëpp ci nangu gi nga xam ne lépp lu mu woote ci lislaam ñu fekk ko ca, di sant bokki taalibe yëpp nga xam ne lépp lu mu woote ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu fekk ko ca. Loolu moo waral mu ni nañ jot la ay kàddoom, wax ni dafa bëgg altine jii ñu jëm di 19 fan ci weeru Chaabaan, ñëpp ñu ànd dellu ci Yàlla, wakkirluwaat ci moom, joxaat suñu bopp Serigne Touba, gën ko koo jébbal, gën a am dolli suñu yaakaar ci moom, gën a rafet njort ci lim nu dig lépp nu tekke suñu bët, te lay ñëwit noonu lay mel wala nu ko raw. Nu àndaat kon yeesalaat sunu taalibe ci moom, fetliwaat sunu laxasaay ci moom, wëlbatiku nag li nga xam ni moo yor réew mi, moo ni tax nu mën a jaamu Yàlla, mën a tax nu def sunu liggéey nan ko bëggee, muy dellu ci tool yi liggéey yi ñu tàmbali ko. Mun nag kon dafa bëgg bu altine bu ku xëy nañ ko daan defee rek, nga xëy ci tawasul bi nga xam ne ci la si moom mooy lépp sëriñ, muy alxuraan ak xasaayit, ñu tàmbalee ko. Lu waay man mu jàng ko, bu xëyee dem ca tool ya def ko tàmbali. Muy loo xam ni lam ci jublu mooy waxtu wii lañ ko daan def, mu bañ mu romb te defuñu ko. Kenn ku nekk nga am pëseefub altine ji mooy sa tàmbali liggéeyub tool. Noo ko tàmbalee nag baax na, noo ko tàmbalee ci bis boobu rek baax na, boo ci amee yéene. Mu wax ni kon ñiy bay ñëpp ñi dem ci tool nañ daa dellu ci tool yi tàmbali ko. Noo ko tàmbalee baax na ba saa yoo ko mën a àggale. Waaw, noonu la ko waxee. Alxuraan ji itam li tax mu boole ko ci moo di lam waxoon ca woote alxuraan bii weesu, bayit yi mu nu joxoon ñu jàng ko, muy barakatul quraani tahmil qaari'a mimma minal balaa takunu taari'a. Loola lam nu ci digoon noo ngi koy gis, yàlla na gis gi yokk. Ndax dafa ne barkeb alxuraan, jàng alxuraan li muy indi ci doomu aadama bi moo di lépp loo xam ne balaa la buy ñëw, njàng kiy jàng alxuraan suñu borom dana ko ca aar. Lépp loo xam ne lii itam kenn xamul fu mu jógee te xamul kenn xamul fu mu yem, Boo dee jàng alxuraan te sax ci, suñu borom dana la ca aar. Loolu moo tax mu doon ci soññ. Kon nag ñu dégg ko noonu, loolu rek moo doon waxtaan wi. Mu ne na ko ñëpp jàpp. Yëmalewu ko nag ci ñi dem ci tool yi rek di ruuji, waaye mboolem fu waay nekk di liggéey, te la ngay liggéeyee, la nga ci jublu mooy loo jaamoo Yàlla ak loo jox addiyee sëriñ bi. Foo mën a nekk, bu dee kuy jaay la, bu dee kuy sàmm la, bu dee kuy yeexantu la, moo xam ku mu doon, na nga xam ne bis boobu na nga ko defaat muy sa bisub tàmbali liggéey, def ko ci ndigalu sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi képp ku jaar ci ndigalam, lim la defloo nga def ko, la nga bëgg lépp da nga ko ci jële. Kàddu yooyu na sëñ bi ne woon nañ ko jottali, noppee jox sëñ Cheikh Abdou Latif, ndax suñ kàddu dafa xaw a demee noona, mu leeralaat ni li ci xaw a lëndëm lépp. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sàkku nag ci mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, mboolem bokk Sëriñ Tuubaa yi, ñu dimbali ñu jàpp ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér. Liggéey bi mu sembal Sëriñ Tuubaa te ñëpp gis njariñ li, tàmbali koo gis, suñu borom dimbali ko ba mu àggale ko na mu ko bëggee te ba ñu am benn gàllankoor. Waaye moom itam loolu nun taalibe yi noo koy ñaanal, ñaanalale ko bokki Sëriñ Tuubaa yi, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, waaye ñaanal kilifa yi diine yëpp. Sëñ Muntaxa mi ngi leen di sant, kilifa yi diine yëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal yan bi nga xam ne suñu borom yan na leen ko, muy mbooloo mi leen Yàlla boole te ñu war leen a yóbbu ci Yàlla, war leen a teete leen ci lépp lu baax. Suñu borom dëgëral leen, may leen kàttan ba lépp luñ ci bëgg suñu borom defal leen ko nañ ko bëgge. Ñaanal réew mi, ñaanal waa réew mi, ñaanal jullit yi, ñaanal réew mépp, ñaanal àdduna si, suñu borom def fi jàmm. Loolu kàddu yooyu la sëñ bi ne woon nañ ko jottali. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla nañ ko teewee nag ni déwén te kenn bañ a manqué, ci suñu borom saafara lépp ci barke borom Tuubaa.
Jërëjëf. Kon nag bi sëriñ Mamor yëkkate kàddu yu mat lii, kàddu yu rafet yii, te nii rek la ko sëriñ bëggee woon. Kon nag ñëpp nañ ko déggee noonu, fas ko yéene toppee noonu, te nii mu ko waxee rek, ñu fas ko yéene def ko ci ndigalul sëriñ bi, te rafet ci njort, te yaakaar ci barke, xam ne buñ ko defee ni ko sëriñ bi diglee, barke rek da ci wàcc. Sëñ Mamor leeral na ko, lu waay def na nga yeesalaat pas-pas bu yees ci jublu ci liggéey bi, te fas kenn ku nekk fas yéene loo ci jëlee nga liggéeyal ci Yàlla, liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa, la ca des nga jariñoo ko. Boobaa Yàlla dana ci gàttandoo ak barkeeb sëriñ bi. Kàddu yi nga xam ne nag bëggoon naa ko cee dolli mooy nii mu demee, gis ngeen ko, Sëriñ Muntaxa lu ko ñor am na ñu ngi koy wax loo. Bokk na ci lu waat na ram am njàng, sëñ Maamoor mii la koy wax loo, muy alxuraan, muy xasida, muy lu mu doon. Saa suy santaane am njàng, sëñ Maamoor la koy santaane loo. Moo tax nag wax kàddu yi jóg ci réseaux sociaux yi, ñëpp di wax ne sëñ Muntaxa daa santaane am njàng alxames ca 6h30 ak ab lim. Njàng baax na lool, lim ba it fu ko waaye mën a defee baax na, waaye nag luy niru ay dajaloo wala luy niru coow wala itam nag waxal sëñ bi lu mu waxut itam da ko dul jar. Ku am sa yéene ju baax, yow ban nga ko wax rek, ku ko dégg xam ne lii lu baax la, ku ko mën def ko. Waaye nag nañ di waxal sëriñ bi lu mu waxut daal, waxtu wu ne yàgg na ma sàkku ci ñu di ko wattandiku, ndax daa mën dem ba mën a jur leneen. Képp kuy waxal sëriñ bi lu mu waxut, mën naa dem ba jural la yow mi ko wax loo xam ne fitna lay doon. Te la ma daan wax it mooy boobaa da nga mere ku la deful dara, ndax lu la ca dal yaa ko teg sa bopp. Kon nañ bàyyi xel ci loolu, nañuy waxal sëñ bi li muy wax di yem fi muy yem, te bu waxee nu fas ko yéene jëfe. Waaye njàngum alxamis mii ci tàkkusaan nag moom génnewut ci làmmiñu sëriñ bi. Kon nag nañuy wattandiku waxal sëñ bi lu mu waxut. Ku ko man nag lu baax moom fu ko waaye mane na ko def, ndax ku ko mënoon bis bu set da nga jàng alxuraan, da nga jàng xasida, da nga jàng ak ñaan. Sëñ bi it am na ay xasida yu mu génneeloon boppam yoo xam ne wane woon nañ ko ba móol ko di ko joxe. Yooyu itam sëñ bee ko waxoon ngir xew-xew bii. Ñaan yi it bari na fi. Ñaan ku waay mën a ñaan, mu dellu ci alxuraan wala mu dellu ci mbirum sëriñ bi, am na njariñ ak foo ko ñaanee. Waaye nag waxal ci sëñ bi lu mu waxut itam mën nañ ko wattandiku. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.